فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Monsieur Modou Diop Guène, moom it nga xam ni ñëw na tey participer ci waxtaan wi. Moom nag moom mooy maire commune bu Mbos. Ñu di ko dalal bu baax, di bëgg lool ci ak ñëwam. Bu noppee ñu jox Sine Fallou pour mu poser question yi xamante ni ñëw na fi.
Mbokki waa daara ji, ñoo ngeen di siyaar kenn ku ne sa tur ak sa sant, di féliciter yaa oustaz le professeur Seck. Wax dëgg Yàlla, cours bi mu fi joxe, cours bu am importance, bu am solo, ndax foofu la àdduna toll. Te boo nekkee yu mel nii fii ñu nekk ci salle bi, ay tout tànk nekk fii, dama jàpp ni day baax ngay weccantoo ñoom ci xam-xam loo xam dafay ni jariñ tey ak suba. Man mii sax nga xam ni comme ni ma présenté maire Mbos, mais en même temps je suis un cadre dans le secteur minier, nekk fii liggéey ci secteur minier, def fa lépp 18 ans, yox ba yor direction générale, jàng aussi. Bi may def spécialisé ci marketing, nga ñëw waxtaan ci lu mel nii, parce que maa ngi rappelé bi may def maîtrise bi dinaa ci marketing. Donc su ma fekkee jotaay bi mel nii ak ni nga ko waxtaanee, waxtaan am solo, dañu ciy def lu te félicité la, di félicité daara yëpp ñi àdduna foofu la toll. Donc àdduna nag dafay dox comme ni may wax. Ñu nag dañuy faral bi ñuy jàng marketing, ki ñu ko yoroon nim ñu ko définir marketing, nee na nekkul lenn lu dul mokk pooj. Nee na loolu mooy marketing. Mu joxoon ñu ñaari exemple nag bi ñu koy jàngal. Bi si jiitu dafa ni dafa jël Ousseynou ak Ngor. Mu ni Ousseynou war a xëy liggéey, Ngor war a xëy liggéey, kenn ku ne bàyyi sa soxna sa kër. Nee na Ngor xëy te war a dugg 8 heures, di nelaw, di nelaw, di nelaw ba 7 heures 45, mu tiit ci lal bi, daal di jóg, jëli bagaasam rek dem bureau ba. Bi mu yegsee, ku ko nuyu sax du la fay, ndax booba nelaw ngi des ci boppam, coono, ndekkiwut, ainsi de suite. Mu ne Ngor moomu nag tey liggéey boobu muy liggéey ci bureau ba tey jii, ku ko tudd boo sàggantul mu xuloog yow. Te bu ngoonee bu fa Ablaye Ndiaye jaaxee ni ko waaye sa waay doo ñëw ñu génn am fu ñu dem lekki nangam wala ñu seeti nangam, naan ko ah ci ñu dem, parce que amul dara lu ko motiver lu tax mu war a mën a delluwaat këram. Mu joxewaat kaaw Ousseynou, mu ne Ousseynou xëy 6h30, soxnaam yee ko ni ko sëñ bi jógal. Mu jóg dugg ci toile di fekk ñu tàngal ko ndox, defal ko lépp. Nee na mu sangu ba pare génn ñëw ci toile di ci biir salle bi, fekk li mu bëggoon a sol la fa fekk, mu sol ko, mu defal ko ndékki, waxtaan ak moom. Mu xool montre am muy 7h30, mu dese 30 minutes, mu xam ni mën naa dem te du am benn jafe-jafe. Nee na mu accompagner ko ba ci biti, mu ne ko jógal ñu dem, accompagner ba ci buntu otoom, ni ko loo bëgg a añee tey? Mu ne ko dama bëgg añee suppu kànja bu am ay sipax, ainsi na mu ko bëggee. Nee na mu ne kon baax na. Donc ba ngoon mu bisu ko mu dem. Nee na kooku bu wàcc jotee, bu fa Ablaye Ndiaye jaaree naan ko kaa ñu dem fenn nangam nangam, kaa ñu lekki nangam, du ko sax faale, ndax xam na lam gën a bëgg këram dafay fekk, ndax moo ko commandé mooy suppu kànja ba mu bëggoon. Mu ne loolu nag mooy marketing. Kii wax na ko léegi ci biir waxam, mooy du lenn lu biñ koy jàng sëñ bi muy les 4P. Moom la wax léegi bi ñu koy jàngal marketing est 4P. P bi si jiitu mooy produit bi, mooy li nga xam ne mooy li ngay jaay. Bi si tegu mooy prix bi, Prix bi nga xam ne muy jar. Beneen bi mooy place bi, mooy fi nga koy jaayee. Beneen bi mooy promotion bi, ni ngay def ba jaay ko. Lii rek mooy marketing, mooy les 4 P. Donc mu nekk loo xam ni waxtaan lu am solo. Àdduna nag damay wax ni mi ngi dox, ndax comme wax nga ko, parce que bu njëkk da nga daan gis nit ñi bu ñuy def promotion boobu nga xam mooy bi si mujj, dañ daan jël nga gis ñuy dem yor ay siwo di dugg si nit ñi. Mais xare yu bees yi, comme ni nga ko expliqué, tax na ba léegi am na ay avantages yu bëri yoo xam indi na ko si yombalal, mais am na ay inconvénients yoo xam ni mooy mën na nekk loo xam ni day contribuer si wàññi, comment dirais-je, xëy liggéey. Donc loolu nag loo gis, mesure boo gis day am effet, day am avantage, am inconvénient. Mais nag je pense que wax nañ mën a réfléchir au-delà de ça, parce que fi mu toog àdduna ni muy doxee gaaw na gaaw goo xam ni boo xoolee léegi nit ñi sax dem nañ ba romb marketing. Parce que man maa ngi xool léegi dans le secteur bi ma nekk, nga xam ni pratiquement lu si bëri moo tax bi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax jàng xam-xam jeex na dem ba Chine, loolu moo taxoon muy wax. Ndax lu si bëri léegi daanaka da nga koy toog nañ foo xam ni da nga koy jënd ba pare, c'est-à-dire ñu soog a ko defaral. Léegi àdduna toog na foo xam ni tey da ngay dem commandé ji, joxe acompte, ñu defaral la ba mu pare, nga ñëw ñu livrer, te doo jël produit di ko wut si ay place ak yu ko jaay. Donc léegi loolu nag lu mu ñu waxee ñun ñëpp mooy ñu xoolaat bu baax suñu taxawaay ñun ñëpp, surtout ndaw ñi, ñu jox leen xam-xam bi nga xam ni moom moo war a moom moo ñu soxla pour mën a dem sa kanam. Ndax damay faral di wax rek ki mi wax nga ko léegi, ñun sax dinañ ci jéem a gëstu bu baax si Madawi faux jeune bi si nga xam ni dinañ ci jàng xoolaat bu baax. Su jaree partagé, ñu xool nan nañ ci mën a def ay extrait ba partagé ko. Donc di wax ni daal vraiment exposé bi dañ ci tombé, waaye mënuñu woon a bañ a jël kàddu pour wax ci, comment dirais-je, suñu satisfaction ak li nga xam ne gis nañ ko fi, di ñaax suñu doom yi, suñu rakk yi, ni leen àdduna bi nag mi ngi foofu la toll. Nit ki nag mooy xool di comparer. Am na ñu bañ a jublu facilité yi. Facilité yi mooy comme ni nga ko wax, ay xbet ak ainsi de suite ak yooyu. Yooyu moom xeetu carte la rek, ak carte la, carte boo xam ni donc ñi siy gagné rek mooy ñu koy def. Parce que tey da ngay gis léegi xale yi su bëri, da ngay gis léegi ñu yor portable. Portable yi ñu yor, xale bu góor boo si gis, la majeure partie mi ngi ak xbet si téléphone am. Te loolu je pense que c'est des méfaits yoo xam ni lu société bi war a taxaw xoolaat la. Loolu nag du commencé si jàngaykat yi, day commencé si biir kër yi, parce que yi ñu naan yar moom si biir kër nga koy commencé. Bu demee école ba, enseignant bi nga ko jox mu koy jàngal, moom dina mën a defu yaram nga mu ko def. Bu ñëwee tamit nga continuer, comment dirais-je, yeggale li nga xam moo si war. Donc loolu daal laa ni woon dinaa si am na yu ma si sànni. Di ko jeexale comme li doyen wax rek, mooy njaay moom marketing tamit bon nañ sóoraale aussi jaay nit ñi bëgg te nit ñi am njëgam bu ñu ko mën a jëndee. Waaye loolu rek mooy yi nga xam ne conclusion bu ñu si bëggoon def. Di sant bu baax, di ñaaxaat suñu bopp, ñaax suñu doom yi, ngeen gën a góorgóorlu, gën a gëstu, gën a liggéey, gën a ñaxanal aussi, parce que da si bokk. Waaye nag li ma si jaaxal, am na Cheikh Ibra Fall Masa wax mun li ma jaaxal de jamono ngi ñëw, nit ñi dañuy bëgg a koom-koom te duñ nangoo liggéey. Ah donc loolu nag moom bu nañ ñaan Yàlla ñun murid yi ak taalibe Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall yi bu ñu dagg, ñu nangoo liggéey, nangoo gëstu, bëgg xam-xam te bañ a jiital koom-koom. Ndax li am solo ba am solo rek mooy am loo sutur rek moo nekk si àdduna, ba foo jaar marqué sa époque, ba ku la gis xam ni kii kat ku ñu defar la. Yar nañu suñu borom defar. Serigne Touba Cheikh Fall boole ñoo dimbali, doole ñu, sant nañu baax, jërëjëf. Loolu daal moo doon contribution boo xam ne dañ ko si bëggoon a partager rek, dafa ñu xaw a jël au dépourvu nag. Jërëjëf yom si.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز